Aca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax nag. Comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp wala sëriñ boo xam ne dalal naa la ci biir site bi rek, fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Aca, jëmm jooji yi ngeen di gis nag tey lañ koy ki dugal tey, mu di tey suñu njël benn émission ci biir site bi, ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Aca, kooku mooy Cheikh Mouhamed Faris, dëkk Saloum. Tey nag dinañ waxtaan ci ponk yu am solo, waaye lii di xew-xew jamono, ma ko waxee saa su nekk, dinañ ci yaatal bu baax a baax. Aca, Cheikh bi, damay bàyyi nga nuyoo mbokku askan bi.
Aouzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di la fay sa nuyoo, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xamante ni ñi ngi topp 221 people, di leen wax tafadal maskur.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Faris, ñu ngi lay fay bu baax, dëkk Saloum. Tey nag ma dalal mbokku waa Saloum. Tey nag ñu yaatal ci bu baax a baax ci xam-xam, waaye lépp dama koy wéer ci diggante lii di ñaan ak paj. Waaye dinañ waxtaan ci xew-xew jamono, ni ma ko waxee saa su nekk. Dinañ waxtaan ci lu toll ci juróom-ñetti ponk, waaye ñaari pàcc laa koy xaaj. Lii dinaa jëm ci ñaan, waaye su ma jógee dinaa dellusiwaat ci pàcc bu doy waar bi nga xam ne yaa ngi koy def, xew-xew jamono. Gars yi, topp leen vidéo ba mu jeex. Am na lu doy waar lu mu gis ci réew mi, waaye politique u Sénégal it am na loo xam ne gis na ko ci. Acca, ci seet bu doy waar bi ngay def laa bëggoon ñu tàmbalee tey.
Waaw, bismillah. Ñi ngi fas yéene leeralal li nga xamante ni Yàlla jot nañu koo xamal ci wàllu seet. Bari nay façon nag, te mbokk mu nekk yaa ngi koy leeral ak côté ba nga ko mën a leeralee. Moo xam ñiy defee pettaaw, am na ñu ni dañ koo sib, at kiy def ramlu, donte ki nga xamante ni day seetee si li nga xamante ni mooy tom, xataa kii seetee xisaab sax. Ñun Yàlla tàggatal nañu ba xeet yooyu nga xamante mooy bépp xeetu bi nga xamante doomu aadama mën na see seetalee, mën na doomu aadama, Yàlla tàggatal nañu ko ba mën na si di seetal doomu aadama. Te képp kuñ ci seetal, incha Allah, moo xam façon seet bi nga xamante ni jublu na la pour ñu seetal la ko, Yàlla dana def la tax nga doon seetlu, incha Allah dana lañ ko leeralal comme ni nga ko doon sàkkoo, incha Allah.
Ngoog, acca, am na solo. Kooku mooy doomu Saalum Saalum bi di Cheikh Mouhamed Faris. Te nag dinañ yaatal ci ponk yu am solo, waaye dañ koy wér ci xam-xam niñ koy defee saa su nekk. Acca, damay ñëw ci kaaraange bi nga xam ne yaa ngi koy def, ñu bëri di koy waxtaane. Tey nag ñi amut woon sens déglu la wala taatan sax xam-xam bi ci ñaan yi, dinañ ci yaatal bu baax a baax. Ñu ñëw ci kaaraange bu doy waar boobu.
Waaw, bisimilah. Wàllum kaaraange nag yaatu na, te kenn ku nekk tamit façon ba nga xamante Yàlla dénk na la ko, ba nga xamante yaa ngi ko si mën di leeral ak jaamu Yàlla yi. Waaye Yàlla, alhamdulilah, côté bi nga xamante suñ borom xamal nañ si ñi nga xamante ñi ngi ko mën koo liggéeyal si jaamu Yàlla yi, moo xam si xeetum alquran, moo xam si xeetu li nga xamante ni moo di wàllum cosaan. Nit kaaraangeem sax mën nga koo liggéeyal si wàllum sarax, ci kaw nga xam fi nga koy jaar. Waaye kaaraange bëri na ay façon yi nga xamante ñi ngi ko siy liggéeyal jaamu Yàlla yi. Bis njëkk mooy li nit di wax naan ma li alquran di wax naan ma zahidna illa bi ma allim na, lii ñu ngi koy tëggee ci xeet boobu noonu. Bu ko defee mën nañ ne lii la, loolu daal lañ am lu mën a leeral ci li nga xamante ni laaj nga ñu ko ci wàllum kaaraange.
Acca, ni ma faral di koy def moom laay boole moo ubbeeku ak lii di bayre, waaye dama ñëw ci noob ba pare. Noob it dégg naa yaa ngi ci def résultat yu am solo, ñu ñëw ci.
Waa, noob lu jafe la, lu doy waar lool te naqaree. Am na ñoo xamante ni sax mën naa ni nit ñi kenn toogul jàpp doomu aadama tamit yombul. Yombul de. Waaye nag am na ay xeet yi nga xamante ni moo xam ci xeetu alquran, buñ la si defee yi nga xamante ni méngoog naag say mbir, dem soob na Yàlla, incha Allah suñ borom dana la ko jàppandal. Bu loolu weesoo tamit, boo génnee ci alquran nga ñëw si wàllum li nga xamante ni mooy xeetum cosaan, lu mel ni xeetu reen wala sunguf, dañ ciy faral di def ay xeetu noob yoo nga xamante ni noob yu doy waar la. Du ma noobal nit nag ni la 2 fan wala 3 fan, waaye képp ku ma ko defal, dem soob na Yàlla, incha Allah li tax nga koy def di nga ko si gis, incha Allah.
Acca, ci wàllum alxuraan boobu nga dugg sax dinaa ci ñëw, ndax dafa mel ni li ci ëpp yow ci affaire reen ak sunguf li nga ci ñaan bëri na. Ci alxuraan bi da nga ci yëngatu lu bëri wala daa am lu ci xaw a dese?
Man alxuraan laa gën a maîtriser ni cosaan. Min fatiha ila naas moom laa gën a maîtriser ni cosaan. Xëy na nag xam-xam géej la, xam nga lu ñu la géej la rek, xamal ne yaatu na. Bul fexee yem ci benn côté, moo xam ci fas, moo xam ci sunguf, moo xam ci reen, yëpp maîtriser nañu ko, alhamdulilah. Génn nañ fi dem si sore sore doon ko sàkku, Yàlla defal nañu si tawfeex ba li taxoon ñu doon dem di ko sàkk, alhamdulilah, mi ngi fi.
Macha Allah. Acca, kon am na solo ni ma ko waxee saa su nekk, numéro yi naqariwut a jot. Ñu ngi noonu af ci suufu barre d'écran bi, képp ku ko contacter dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy. Kooku mooy doomu Saalum Saalum bi mu di Cheikh Mouhamed Faris. Acca, damay ñëw yaatal bu baax a baax ci ubbeeku ak bayre, waaye damay ñëw ci ubbeeku bu doy waar bi nga xam ne yaa ngi koy def, donte ñu bëri dañuy jàmbat seeni tawat.
Waaw, bisimilah. Ci wàllum ubbeeku googu ngay leeral, ngay laajte, am na si doomu aadama yoo xam ne dañuy ñëw rek sas la mbir ni la dama bëgg nga defal ma li nga xamante ni mooy ubbeeku. Mooy waral nit jaabante si ay sëriñ ba sonn ni dem naa sëriñ diw, dem naa fii, mais pour mu defal ma garab gi nga xam ne pour ubbeeku ma yëg sama bopp, loolu day doon gàllankoor. Am na ñoo xamante ni ñaanal leen ba nga gis résultat sax muskila lay doon, maanaam jafe-jafe lay doon, ndaxte seen yaram la. Ñëw nga ci nit di ko defarloo pour mu may la luy ubbeeku, fexe la raxas sa yaram ba mu set. Yaram bu setee rek lépp looy sàkkul doomu aadama day jàppandal ko, day yomb, incha Allah.
Acca, ci bayre bu sax sàpp bi nga xam ne yaa ngi koy def te ñu bëri ñu ngi dégg yaa ngi ciy jëflanteeg ñoo xam ne ñu am ay tur la, waaye nag ci écran lañ nekk wala internet bi kenn mënta cité ñenn ñi. Lan ngañ ci baaxee ci nga xam ne bëgg nañ bayre bu sax sàpp? Waxuma ñu lay tudd nag, waaye bu ànd ak koom-koom moo tax may wax.
Bayre bi maa ngi si yàgg liggéey xeet yu bari, mais ñaar yi nga xamante ni faral nañ di ko liggéey ci yu bari. Benn bi sunguf. Sunguf boobu bu ñu la ko joxee nga koy jëfandikoo ni mu waree, jamono yu nga koy jëfandikoo lépp lu mu la fekkutoon nga koy def, boo ko defee loolu moo lay wuy ci. Bu fekkoon ni doo daan ànd ak jigéen, maanaam daan nekk si xeeti caaxaan yi nga koy sangoo, bu la jigéen wuyusee boo ko nekkee loolu rek moo lay yomb. Bu fekkee ni sangoo nga ko doon si sàkk pour wàllum xaalis te yaa ngi siy def loo nga xamante ni fekku la ci woon, loolu bu ñëwee loolu rek la la si Yàlla ubbil. Waaye sunguf saa ngi nii. Néew na nag luñ koy joxe ay doomu aadama, waaye képp kuñ si compal ñu wax la ni nga koy jëfandikoo, ndem soob na Yàlla incha Allah, boo ko jëfandikoo niñ la waree, li tax nga koy sàkk di nga ko si fekk incha Allah.
Damay dugg ci tawat yi mu di feebar yi, dinaa ci seppi benn bu ci mel ni impuissance sexuelle, di néew kàttan ngóora. Li ci ëpp ci ndaw ñi lañ ko remarqué, dooy xool ay 25 jàpp 30 tuuti rek, ñu ci ñoo xam ne li ci ëpp 5 minutes yu mat sax ci kaw lal mënuñ ko. Ñooñu it lan nga leen di baaxee?
Waaw, am na si ñoo xamante ni seen nafsu moo leen ko teg. Waaw, xamante si nit ñoo xamante, maanaam xale yoo xamante ni seen nafsu moo leen ko teg.
Maanaam?
Maanaam topp seen bëgg-bëgg moo leen ko teg. Di def na ko sudul noonu fii comme écran mi ngi tiim, am na loo xam ne nit al isaaratu takfi lil aqli.
Te lépp ci njàng.
Loo xamante ni xel moo koy mottali doomu aadama. Bu loolu weesoo, am na xeet yoo xamante ni ñu ngi ko si liggéey, nga baal ma si kàddu gi, benn bi mi ngi doon awra bëy, beneen mi ngi doon awra nag. Bëri na ay xeet nag, mais yooyu noonu alhamdulilah yàgg nañ di si liggéey. Suñ borom mi ngi si defal tawfeex, li tax ñu koy def tam ñu ngi si am ndam macha Allah. Waaye képp ki nga xamante ni compal nañ la si li nga xamante ni moom méngoo ak yow, boo ko jëfandikoo nañ la ko waxee, ndem soob na Yàlla incha Allah, li taxoon nga ko si sàkku di nga ko si fet si kàttanu Yàlla incha Allah.
Jaajëf, am na solo. Acca, damay ñëw ci mbiram papier mu di këyit. Ñu bëri dañ ciy ñaanlu, waaye pour ñu am ci résultat problème lay doon, rawatina sama mbokki Moodu mooy di ci jàmbat saa su nekk, ñi nga xam ne dañoo yàgg réew ma amuñu këyit, bëgg ku leen jàppale, ak ñi nga xam ne ñu ci réew mi bëgg lii di papier, lan nga leen ci mën a baaxee?
Wàllum këyit, ñi ma dëkkal, ñi nekk sama réew ci laa njëkkee avant may génn bitim réew, ndaxte am na si ñoo xamante ni des fois dañ ni la man yàgg naa topp wàllum këyit, mais pour ma gis si natiija, maanaam résultat bi day doon jafe-jafe. Xëy na ci ñoom la, wala ka leen di liggéeyal ñàkk xam yoon wa muy jaar moo tax la leen nit ji di liggéeyal duñ ci gis seen bopp. Waaye nag bëri na ay yoon yi nga xamante ni bu jàppandee ñu koy liggéeyal jaamu Yàlla bi incha Allah, ñu jox la ko nga koy xéwaloo ni mu wane si kàttanu Yàlla incha Allah. Date biñ la jox jot, maanaam date biñ la jox, ndem soob na Yàlla du weesu te la ngay sàkku amoo ko incha Allah ci wàllum papier ak papier bu mën a doon nag incha Allah.
Acca, am na solo. Kooku mooy Cheikh Mouhamed Faris di doomu Saalum Saalum bi. Acca, dañuy dox ba léegi yaatal bu baax a baax. Acca, ah, fi may ñëw nag, sëriñ bu ma dalal da ciy waxtaan mu di jaaro. Jaaro yi nag bëri nañ ci réew mi, ñu ngi fiy lëmbe, waaye sa jaaro maa ngi dégg ñu ciy waxtaan di ci wax mbir mu doy war. Sa jaaro daal ñàkk ko am wóorut. Ñu ñëw ci sa jaaro boobu.
Waaw, jaaro boobu ngay laaj sa nag, mbir maa ngi nii. Am na nag ñi nga xamante ni xaw na am gàllaaj bu mu niru buñ naan wëllu mag, waaye du wëllu mag. Bii am na gàllaaj bu mu xaw a niroo ñu naan wëllu mag, waaye du wëllu mag. Xëy na bindin bi moo wuute, moo niroog moom, mais du wëllu mag. Bu ñu liggéeyee téere bi ak jaaro bi, jaaro bi mooy xeet yi may jëfandikoo. Ñu jox la ko am cangat yi mu war a àndal. Avant loolu tamit nekku ni dañuy jël rek jox la ko.
Dañuy fexe avant tout danañ setal sa yaram comme ni ñuy setalee yére bu weex bu nekkoon ci tilim. Ba noppi soog laa jox yi nga xamante mooy xeetu jaarab yi mu war a àndal ak cangat yi mu war a àndal, nga soog di ko jëfandikoo incha allah. Fekk ndem soob na Yàlla, buñ la ko joxee, suñ borom dina la si defal tawféex bu baax a baax. Li tax nga doon sàkku jaaro bi, li tax nga takku jaaro bi, incha allah di nga ko si fekk ndem soob na Yàlla. Li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag waxoon dafa mat a bàyyi xel, mu ne adon laa wa antum muqinuuna bil ijaaba. Bari na ñoo xamante ne dañuy faral di ñaanlu ci Yàlla, waaye duñ am yaqin ni li ñuy ñaan danañ ko teg bët. Ñu bëri moo leen dal, waaye bu ngeen dafa baax nga booy ñaanlu Yàlla da nga am yaqin ni li ngay ñaan suñ borom dana la ko nangu.
Mu ngoog kon dégg ngeen fa Cheikh Mouhamed daaneele, waxuma ko ci kàddoom la. Képp koo xam ne bëgg nga ko rek, rawatina ci jaaro yooyu nga xam ne mu ngi koy liggéey ak yeneen mu nga xam ne mu ngi ci def ay xarbaax, fexeel nga jokkoo ak moom ndax naqariwut a jot. Numéro yi ñu doon af si suufu barre d'écran bi, soo ko contacté dina jëflante ak yow ba sa xol sedd guy. Aca fi may jeexale bokk na ci xew-xew jamono mu di actualité. Li nga waxoon sànq ci suuf, wax ko ca kaw ñëpp dégg, nga ne lan nga gis ci réew mi?
Lu woowu sax du ma si faral di wax, xëy na yaa ma si soññ, soññaan ma si rek. Waaye ki nga xamante ni doon na ku ñëpp bàyyi xel jamono ju nekk, ñu ngi koy ñaanal Yàlla lu mu yëg ak lu mu yëgut. Ki nga xamante ni moo mën a changer suñu réew mi, tax na ndaw yu nekk kenn ku nekk yaa ngi bëgg a bàyyi si réew dem ci beneen réew. Ki nga xam ne suñu borom namm na pour teg ko fi pour mu changer ñu jafe-jafe dëkk bi, ñu ngi koy ñaanal jamono ju nekk.
Kooku mooy kan?
Yàlla jàppandal ay mbiram, teg ko fi. Li tax jaamu Yàlla yi, ndaw yi, mag ñi, ñëpp topp ko. Lu tax ñu koy topp nag, bis bi toogee ñu ngi koy ñaanal Yàlla tamit mu jëfee ñu jëf.
Mooy kan, kan la?
Ah, Ousmane lañ am yaakaar. Wallaahu alam.
Moom nga gis mu toog 2024?
Ah, wallaahu alam.
Acca, ci politique Sénégal ba léegi foofu laay doxal, ci président Macky Sall, lan ngeen ci mën a baaxee?
Waaw, di ko wax mu yokkaat góorgóorlu rek, di ko xamal ni ndaw ñi sonn nañ lool, ndaw yi sonn nañ lool, donte mi ngi def effort am nag. Suñ borom nag kum teg ngay jiital population boo xamante ni macha allah, donte ñëpp mënuñ laa nangul, waaye nga sóoraale xam ni dëkk bi métti na lool, dund gi métti na lool, leneen ak leneen métti na lool. Kon di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawféex, bu wàccam jotee rek mu wàcc comme na mu gën a rafetee incha allah.
Nga ne troisième mandat du fi am.
Ah, wallahu alam.
Jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, di leen wax alhamdulilah, maa leen di nuyuwaat bu baax a baax, di ziyaare waat ñi nga xamante ni ñoo fi teewal waa 221 people, di jaajëfal bu baax ñi nga xamante ni ñooy topp 222 221 people, di leen ñaanal jàmm ak tawféex ak xaalis bu ñu mënee fajee seen soxla. Yàlla defal leen jàmm te def seen poos yi dara incha allah.
Jërëjëf. Neex na.